Passe-partout, jërëjëf Yacine Pouye, digital RFM l'officiel, jërëjëf, jaajëf auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu RFM 94.0, la rajo leader. Seen journal des faits divers xalaas ñëwaat tey ànd ak Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye ba tey. Bane, lu ma fi waxoon démb rek mu ngi suñu ginnaaw.
Waaw.
Waaw, grand bi sama grand la.
Waaw.
Te grand la bu ma fonk te am na fu ma ko teg.
Vraiment.
Donc di wax di waxaat moom du ma ko mën, et puis parfois ambiance wax ji da lay yóbbu ba ay nit am ci yow confiance. Confier la seen secret. Loolu du ma ko def.
Loolu dëgg la.
Maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye. Di ziar sama grand bi tamit.
Waaw, c'est ça.
Waaw, grand bu ma fonk la, grand bu baax la.
Grand bi.
Maa ngi ziar baax.
Da ngaa bëri grand nag. Waaw, ñu ngi lay ziar. Waaw, daal grand yi ne fii ak yi ne ci suuf ak yi ne ci kaw ak yi ne ci bureau yi jamono ji di seetaan. Xam naa grand yi ci bureau yi la ñoo lay yónnee yooyu nit ñu wëyoo.
Yaa xam nga grand yi mën ngaa bokk ak ñoom même fi ngeen nekk ñu am seen bureau.
Waaw.
Xam nga yooyu yëpp mën naa ne.
Waaw, am na ñoo xam ne
En tout cas daal grand bi sama grand la, maa ngi koy ziar, grand bu ma fonk la.
Mais am nga ay grand yoo xam ne nekkuñu ci kër gi, ci yeneen i ci entreprise lañ ne. Fu ne nga ami grand.
Nga xam nga grand yi léegi la moo tax ñu gaaw a tiit. Waaw, grand.
Bi nga génnee dem ñu bari laa yónnee message. Ku moom xar gi xar mi rek ñu bàyyi buum gi. Da ngaa bari grand nag, ay grand yi wuyu nga ba am nag.
Yàlla am na grand boo xam ne bu ma waxee sax day am indice. Mais grawul quoi, bilaay grawul. Baan, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jaajëf, da ñëpp am jàmm rek Aba. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ñaan ci réew mi jàmm. Yàlla def jàmm ci réew mi. Def ko ci biir kër yi, def ko ci bërëbu liggéeykaay yi, def ko ci xol yi. Waaw, jàmm ci xol yi tam am na solo lool.
Jaajëf.
Aba.
Jaajëf.
Waaw, di leen ziar bu baax a baax.
Jaajëf.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ci grand yi la.
Jaajëf waay. Daf ma woo démb ma ñëw biir koñom. Daf ma soxla woon ma ñëw mu yëgal ma ci otoom. Conseiller ma.
Ne la da ngaa bari grand.
Non, conseiller ma rek ci àdduna ma déglu ko après nuyu.
Xam nga leen naan gone su loxoom setee moom moo bokk ki mag, waaye loxoom setul. Te nga kii yaa ko fi indi.
Ay sama wax ji dem na ca xib malal jawaay.
Ah.
Xel mi xalaat baaxul.
Ndiaye, nañ jëm ci partenaires yeeg yi nga xam ni.
Aba yow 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 yow.
Ndege nii nga mel.
Wallaahi.
La ilaha.
Ku ma fonk nga de, te maa woo ma bàyyi la ma jàppoon yëpp ñëw wuy si. Gaar sama oto, yéeg sa oto nga taal kilim bi yóbbu sama xel mi yedd ma.
Garaawul, ñaar ak ñett xamuñu. Nañu kul rek. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi nuyu l'homme derrière le masque.
Ñu noonu baan la.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Waaw.
Lay fay.
May ma rek ma nuyu suñu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Nga xam ne ñoom boobu ba léegi ñoo ñuy gunge.
Nuyu leen.
Ndax xam nañu ne xalaas moom la sénégalais yi taamu, ñoom it ñu yor produit yoo xam ne sénégalais yi njariñ rek la ñu ci am, tax ñu ñëw fii di ko jaay. Bokk na ci comptoir commercial de plomberie du Sénégal, nga xam ne spécialiste ci wàllu sanitaire fii ci réew mi ñëpp ne nañ moom la. Lu aju ci matériel sanitaire moom boo ci bëggee yu baax, demal CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ni ñu mel ci matériel sanitaire noonu la ñu mel ci matériel plomberie ak tuyauterie, mais également ci wàllu matériel irrigation champion la ñu ci tool yu bare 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 fii ci Sénégal. Boo fa demee matériel CCPS nga fay fekk. Li tax mooy matériel irrigation yi ñu am garantie na, qualité la, original la, te it dafa baax, neex a jëfandikoo. Dañ la koy jaay ba pare nag gunge la, garantie la ko teg ci. CCPS 33 821 14 80, 77 517 98 29, 77 401 55 69. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñi ngi rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Am nañu magasin rue Fleurus angle Grasland. Am nañu également magasin rue Tolbiac angle Faidherbe. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas moo di Laris, sérum américain bi nga xam ne dañu ko indil jagleel ko jigéen ñi bëgg a yar karaw, ñi nga xamante ne ji dañoo leel bëgg a tàggoo ak moom, ñi nga xamante ne ji seen karaw dëgërul te ñu bëgg karaw gi di daanu. Li leen ci mën a dimbale mooy sérum américain bii di Laris, nga xamante ne ji ay biochimiste yu xarañ ñoo ko certifié, ñu defaree ko ci laboratoire yi nekk Amérique, enrichir ko nag ci wàllu biotine di vitamine bu am solo ngir luy màggal karaw. Loolu mooy Laris. Exclusivité bi nag ki ko yor fii ci Sénégal moo di Lay Cosmétique, jële ko ba Amérique indil ko waa réew mi ngir seen njariñ. Lay Cosmétique ma nga fi nga xamante ne ji moo di marché Sandaga. Ñu mën koo woo, moo xam da ngay commande, da nga bëgg ay information détaillée wala gros, demi gros, loo ci soxla jokkool ak Lay Cosmétique ngir am sérum américain bii di Laris. 77 656 98, 77 656 98. Beneen partenaire ci xalaas moo di waa kër Serigne, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, indi gaamu vite fait muy cuuraayu bant bi dàqal nit ñi ay yoo di bàyyi ci kër gi xet gu neex, indi pompe vite fait bi tax ngay tàggu ak ay mbóot ak ay weñ, mais également frotté vite fait nga xam ne ci sedd bi moom xam naa ne luñ ci indi du doy, ndax frotté bi baax gu mu baax. Am na pommade, am na tube, mais leneen li ci dàq nag ñu baaxee ko waa Sénégal mooy vite fait léegi dafa am Pâte dentifrice. Pâte dentifrice vite fait buy dëgëral say bëñ, di ko weexal, di ko sàmm ba pare boo koy borosoo da ngay amee xeetu gémmiñ gu neex. Ñu teg ci brosse également, brosse à dents vite fait, am ci souple, ci dur ak ci médium. 77 555 11 11, établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frères, 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Waxal fi ñu gisee démb ak loo fa doon te baa ma wax ko.
Loolu nga gis.
Waaw.
Waaw, dafa am ñu ma doon seeti démb ci biir koñam. Mu dugg ne ma yaa ngi sama biir koñ. Ma ne ko waaw, dafa am soxla yu ma fi dox. Mu ne ma lépp rek nay tegu ci yoon. Ma ne ko amul benn problème.
Li nga waroon njëkkoon wax du loolu.
Maa sos, waaw, man maa sos. Maa sos. Léegi baan xam nga xalaas bi du ñun rek a koy def. Internet yi dañu participer ci lu bari. Xalaas boo fi teg am nañ ci xalaat, dañ koy wax ak yooyu. Donc parfois may bàyyi xel rek di lire yenn. Waaw, si si.
Kon may ma lire Souleymane Sène mi.
Acca.
Nekk marché HLM, marché Ngelaw. Waaw, kooku mën naa ni suñ dee ñeent mooy juróomeel bi. Souleymane Sène ca marché Ngelaw. Dafa am ñoo xam ni dañoo am nu ñu mel ci émission bi di Souleymane Sène ca marché Ngelaw, Fanta Dembale mu Matar Ndiour. Ñii dama koo fanaanoo.
Ñi ngay def demul différence ak fii tey.
Waaw.
Waaw, kan bu Yuusu.
Waaw, mun.
Mais mbaa xam ngeen heure bu Yuusu waxee ba pare day laal mbay.
Waaw, day laal mbay.
Ba pare rek nga jox mbay.
Souleymane Sène mii daal ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Ak madame Sène ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñi ngay def daal ban sore wut ak fii tey.
Waaw, mën a ñàkk. Mënu cee ñàkk léeg-léeg ñii daal c'est ay soppe lañ yoo xam ni.
Mais boo duggee doo ci génn. Gis nga waa bitim réew.
Waaw.
Surtout internet.
Ñoom xalaas la ñuy lañ moo leen di fàttali.
Oumy Ndiaye.
Ndiaye, boo demoon Amérique bàyyi àdduna. Ndiaye, boo demoon Amérique nga bàyyi àdduna. Ci Amérique moom ni ñu mel ci yéen moom, xam naa ni sax man yegg naa fa, ñu xam ni peut-être mujjee naa fee ñëw, mais yéen ñi commencé xalaas bi njëkk ci xalaas gi, Amérique ni ñu mel ci yéen kenn mësul gis lu mel noonu.
Waaw.
Baan xalaas bi lu mu wax nga ni?
Ana la ma la yónnee woon démb?
Ab kii non, kii nga ko yónnee woon, waa ji Diallo technicien bi.
Kan ci?
Ba.
Aliou Ba, mais yónnee naa la ko, déglu.
Waaw, déglu naa ko, waaw. Déglu naa ko.
Lan la loolu?
Déglu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Ndoye Bane. Ndoye Bane day man de wax dëgg yàlla. Fu ñu masaan na wax ma ni Ndoye Bane day font, Ndoye Bane du waxatu dëgg, waaye Ndoye Bane maa ngi lay jéggalu. Ndax Ndoye Bane nag dama laa contrôle de. Waaye dama toog di déglu say émission ba yàgg daal, wax dëgg yàlla ma xam ne dëgg rek ay dëgg. Maa ngi lay jéggalu lépp loo xamante ni mas naa la koo wax ci lu ñaaw, na nga ma ko jéggal. Ndoye Bane, jàpp naa ni yow rek laa yoreel ak yow rek nag, ndax xam naa ni xel fu ñu mas a waxe ma ni waaye bàyyi leen kooku, waaye yow Ndoye Bane, waaye maa ngi jéggalu. Te it li ko waral mooy émission bu ma seetaan bii ci Marème Faye Sall, fu ñu masaan a waxe nga ni Marème Faye Sall def na lii, def na lee, ma ni dara du ci dëgg. Ma jàkkaarloog moom, gone gi wàcce boppam, wàcce boppam goo xamante ni bii di wax te la muy wax oyofal boppam, lépp ma koy càmbar, lépp di dëgg. Ma geestu wëlbatiku tooñ ga ma la doon tooñ ngir Marème Faye Sall, ma xool ko biig, lépp di dëgg. Dama nekk kilifa goo xamante ni bii jaamu yàlla rek a ma dese. Waaw, te it nag mu leer ma ni leer yàlla, man mi yow moom tooñ naa la, ndax it nag tooñ naa la, lem xawma la, xamaaluma la dara. Waaw, te fu ñu waxe ma ni waxul dëgg, kon loolu rek bàkkaar la. Maa ngi la fa jéggalu nag bu wér. Waaw, man nag kilifa laa goo xam ne wax dëgg yàlla sama tur bëgguma mu feeñ, waaye maa ngi lay jéggalu, jotaleel ma ko Ndoye Bane, jërëjëf. Nag bu ma sañoon wax dëgg yàlla, Ndoye dana ma woo sax it damay kilifa, te bu ma sañoon sama baat bi sax dañ koy changé, ndax dama dem ba dee ma dese ak jàmm yàlla, ma bàkkaar ci doomi jàmbur yoo xamante ni bii wax dëgg yàlla la ma teg ci daram duma ko teg ci sama dari doom. Ay wax dëgg yàlla lépp lépp far ak féete ak jeng moo ma ko yóbbe woon. Man nag su ma sañoon sama baat bi dañ koy changé, ndax fu mu waxe kilifa gu mag laa, te dinaa la wax fa ma dëkk yor daara. Na ma jéggal te yàlla tax daal, Ndoye daal na ma jéggal, na ma jéggal. Waaw, moom it bu ma ne jokkoo ak man daal ba nu mu tuddati gaawu bee passé dem naa ba Pire. Waaw, bàkkaar naa, bàkkaar naa, Ndoye Bane na ma jéggal loo ngir yàlla, loo ngir yàlla.
Xam nga lii lu tax ma indi la ko? Dañ fay toog keroog hors antenne, Abba ne la man dégguma la nga wax ci mbiri Diary Sow. Nga ne ko damay bañ ñu mere ma.
Bu ma waxee sama xalaat.
Waaw, ñu mere ma.
Loolu laa
Ma xam ne ñi ngi lay commencé découragé loo. Ma bëgg laa wax ne la yoon bi nga jël, bu ko wàcc. Ndax ñi la songoon roofoog yow, ñi ngi rocceeku. Xam nga ne kii nee na ma 70 ans, xaw ma 71 ans la am.
Àddunaam yow la jàpp ne amel na la àq ndax dangaa wax. Mu teg ca lu ñaaw ba pare weddi ko. Te fu mu toog toogee la fa. Mu dem ba yi nga ko doon wax muy gis benn benn.
Mu ciy teg
mu am mat gu toll ne baalu la. Baal nga ko yaakaar naa.
Non, man maa koy baalu àq. Ndaxte xam nga mooy su ko am 71 ans du sama morom.
Waaw.
Ba maa koy baal àq. Man maa koy baalu àq, ñun ñëpp ñu koy baalu àq ci pen bi mu jël temps di ko yónnee. Daa woyof rek, waaye wax dëgg yàlla ñun amuñu am amee, jàpp nañu amee luñ ko àq, amee luñu àq. Ñu ngi koy baalu àq bu baax a baax a baax a baax a baax, te di ko ñaanal mu ñaanal ñu, di ko ñaanal tamit mu yàgg fi lool te wér ak keneen ku mu mënti doon.
Ba pare ban moom dafa foog ni dafa def tort, dafa daa def erreur, alors que ñun ñoo bàyyiwul kenn. Ñun ñoo exposé wu, ñoo dugg ci kër yi, ñoo dugg ci ñëpp fi ñu toll nii. Mais il faut que Ndiaye, il faut que Sénégal ñu comprendre que ni ñëpp mënuñoo bokk fi ñu far. Mais ku ci nekk am nga droit bu nga bëgg ku la neex, mais ma bëgg kii du par force damaa war a bañ adversaire am wala ki nga xam ni non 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 non.
Wax sa xalaat.
Kii moo kii laa bëgg.
Du yëfu nit de.
Mais kee waruma ko bañ. Mais sañ naa ki ma bëgg ma waxal ko ba ñu xam ni man kii laa bëgg. Mais pas saaga keneen ki wala man ma koy xas. Ba ci politique bi, ba ci showbiz bi, da ngay gis nit bëgg kenn, war a yem ci ki mu bëgg, waxal ko yu baaxam, mais day xas keneen wala non non. Kii laa faral, kii laa faral. Kee bu ma intéressé wul yëfam ak yëppam dara, mais du ma ko bañ, du ma ko xas, du ma ko ŋàññ, du ma ko wax lu ñaaw, parce que àdduna amul solo. Te boo moytuwul ñun ñëpp ci yi la ñuy
ci
Man musuma gis nit di xas ku mu tane.
Waaw, ku ko tane rek.
Kese. Musuma gis nit di xas koo xam ne moo ko tane.
Dëgg la.
Ku mu maanaam nit par exemple man ma tane baan ba pare di ko xas. Déedéet, moom kay baana may tane ma topp ci ginnaaw. Lu ñaaw lu ma xam waxal ko ko. Lu ma ko déggal, lu ma ko njoxtal, lu ma bëgg a yàq deram def ko. Léegi nag loolu boo xamee da ngay noppalu.
Mais Ndiaye, yow mi xam olof te nga dégg olof, est-ce que nit war na jàpp nit di ko xas?
Déedéet. Sama papa doon wax naan ma xas nit ci juddu la.
Ci juddu la.
Ça veut tout dire nag.
Ñun daal ñu ngi koy baalu àq rek. Nañ ko jéggal, nañ ko ñun ñii ñoo ko war a baalu àq, nañ ko baalu àq baax a baax te kenn ku nekk jàng ci rek.
Xale yi waaw, surtout xale yi.
waaw nañ ci Jën ci jàng, àdduna amul solo.
Surtout ñu ne ci réseaux sociaux yi nañ ci jàng. Yi am na solo de.
Man nag maa ca noppalu.
Fan Man nag Ndiaye.
Réseaux sociaux yi. Di yaakaar naa ne luñ ma ca waxal nit a ma koy nettali. Te boo ma ko joxee dootu ñaar.
Man nag loo wax damay dugg ba sa page.
Defante ko.
Wax la ma la génn dem yeggale, am naa jot.
Man de du ma Du ma ca
Man am naa jot, xale laa comme yéen, am naa jot. Lii la nga ni.
Ndaw si dafa am jëkkër, am dem am certificat de mariage, sëy ak jëkkër ji, ñoom ñaar ñu divorcé ci l'islam, mais delluwuñu waat pour uti certificat de divorce.
Ba da nga fi indi problème.
Waaj a tukki, ndaw si des fi, keneen gis ko bëgg ko takk ko. Léegi ba mu ko takkee pour mu dem wuti certificat de divorce ci sëy bu njëkk ba wutu ko, dafa dem utaat beneen certificat de mariage, moo jëkkër ju bees ji ñu ngi sëy. Donc ndaw si ñaari certificat de mariage.
Ban indeeti nga fi certificat de mariage, Ndiaye ngi nii toog, problème ngay indi.
De ah de Lu toog loo Njaay.
Nañ déglu ankay. Ndiaye ngi, Ndiaye heure boo waxee mu ne mariage yi niñ koy tase nii, heure bu ñu fi indee cas bii lii la.
Waaye boo waxee loolu day mel ne Njaay amul certificat de mariage.
Non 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 non, ni ngay àttee mariage yi nañ koy tase.
Non non, fi mu nii ndaw si ci l'islam am na jëkkëram.
Lépp mënu ma ko wax.
Ah, moo ma jaaxal di.
Mais ci loi bi ñaari certificat de mariage la am, maanaam ñaari jëkkër la am. Ci këyit, ci këyit, déglu.
Ayca.
Waaw, man au fait dama marié woon en 2010. Waaw, bi ma marié woon 2010, quelque temps après ñu dem ci mairie bi, ñu def mariage civil. Moo am certificat de mariage. Mais malheureusement après sëy boobu dafa tas en 2013. Léegi bi mu tasee 2013, demuñu tribunal, def ñu dara. Wax religieusement rek lañ ko set, lañu def dund séparation bi. Waaw, léegi nag 2019 dama marié waat. Waaw, bi ma marié waatee, sama jëkkër bi ñu daay dem tamit encore état civil pour une deuxième fois, ma amaat certificat de mariage, ce qui fait que ñaari certificat de mariage laa am. Keroog dama doon seetaan Wareef bi, gis ñuy wax ci état civil, di wax ci ay kayit ak yooyu noonu. Non nag franchement jotuma ko ko wax, waxuma ko ko, ndax laajoon na ma ndax am na papier de divorce, ma ne ko non, te honnêtement awma papier de divorce, mais xamul ne marié woon nañu état civil.
Dégg nga loolu.
Xam nga cause fondamentale bi lan la? Système administratif bu bon.
Ni nga xamante ne ji boo demee am carte d'identité, boo fa ñëwaatee ci beneen tour bëgg a wutaat carte d'identité, ñu xool say filiation ne la yow mii yaa ngi ci machine bi.
Effectivement.
Ku am certificat de mariage, boo ñëwee bëggaat beneen, war naa indi ay information yu wane ne amoon nga ko.
Très bien.
Dañul woon.
Très bien.
Fii la war a daje.
Très bien.
Buñ ko dugalee ci machine bu jàllul, ñu rejeté la. C'est comme ça.
C'est parce que manque de formation da ciy feeñ. Xam nga lu tax? Ndaw si li ko dal dal na ko pare. Mais ka nga xam ne mooy officier état civil ba toog, Ndey Kumba ñëw.
Déedéet.
Kan?
Mari.
Waaw, ko baal mu wut keneen.
Voilà.
Waaw.
Quoi, Ndey Kumba yow.
Ndey Kumba.
Gérer leen ko rek, gérer leen ko.
Waaw, ñu gérer ko.
Waaw kay.
Mami ñëw.
Waaw, arrêté même kumba gi nga laal sax baaxul, man foofu laa bokk.
Ay kon.
Mami du tur, mami nii la rek.
Waaw.
Mami du tur, man ci kumba gi laa bokk. Bàyyi kumba gi.
Nday xoja boole ñëw
Mari jëlal Mari.
Bëtoor.
Waaw, gën.
Bëtoor.
Yacine Pouye, Yacine.
Waaw, léegi Yacine Pouye ñëw.
Bëtoor, Bëtoor sa sœur.
Baan ñëw.
Bëtoor baan ñëw.
Madame Guèye.
Voilà.
Léegi Yacine Pouye ñëw. Ànd ak borom këram. Ni ko dañoo bëgg certificat de mariage. Dafa am ay questions yu la officier état civil bi war a laaj. Ndax mus ngaa am jëkkër? Soo nee waaw, ñun la ndax musoon nga am certificat de mariage? Nga ni waaw. Ñun la kon sëy bii ñu la bëgg, nga bëgg ñu takkal la ko fii ci mairie bi, mënuñu ko takk fii ak indi woo certificat de divorce. Nga dem wuti certificat de divorce bi. Waaye dañoo bëgg a takkante rek, officier état civil bi ñëw takk leen. Loolu loi bi santu leen loolu. Donc li ngay wax tamit, informatiser système état civil bi.
Moo leen ci dimbali.
Waaw, dafa am solo. Mais nag problème bi mooy am na ñoo xam ne commencé ñoo informatiser, mais code de la famille ci boppam, soo ci duggee, moom moo tënk état civil. Te ba mu tënkee état civil, waxul ni maanaam programmé waale wuñ ci woon informatiser état civil. Mais àdduna dafa dox jamono ji, état bi ci boppam moo war a taxaw ci carrément pour ñu informatiser li nga xam ne moo di état civil. Tey ji Mouhamed Ndiaye, soo takkee benn jabar, signé benn jabar fii ci Dakar, mën ngaa dem Ndar takkaat fa beneen jabar, wa dem ca mairie ba signé waat fa benn ñaari jabar wala ñetti jabar, te du feeñ fenn. Fii ak nag informatiser wuñu ko, former ñi nga xam ne ñooy les officiers état civil yi, après di leen fay xaalis bu doy, yii dafay bari.
Léegi kii moom luy lijjanti problème am?
Lii lijjanti problème moom mooy tamit jëkkër
Parce que déjà di nga dem tas sëy bi, am jugement de divorce. Jël jugement de divorce bi, yóbbu ko mairie, ñu defal la certificat de divorce. Te même su ma juumul sax, boo jotee jugement de divorce bi, da nga am attestation xaw ma lan non opposition naa pour wane ne ki nga ko séqal deful appel.
C'est ça. Te encore loi bi.
Waaw.
Galgal yi mu ci dugal dafa sonal jigéen ñi. Man munu ma nekk.
Mais Wut certificat de mariage ak wut beneen certificat bi, ban moo gën a yomb?
Xoola.
Ban certificat?
Certificat de mariage gën a yomb.
Mariage bu jeex.
De non, certificat de mariage du jeex.
Ah, certificat de divorce.
Waaw, ban moo gën a yomb?
Certificat de divorce am ko dafa jafe.
Non, boobu moo gën a jafe.
Moo gën a jafe parce que tribunal ngay dem ci yéeg ak wàcc, yéeg ak wàcc, yéeg ak wàcc.
Certificat de
Léegi nag man liñ man li may kaas chaque jour.
Jafe-jafe yaa ngi tàmbale ci gàcce ak toog ci kanamu juge muy tas sa sëy.
Voilà.
Fa la jafe-jafe yi.
Mais te kuy sëyi rek, Ndiaye, da ngaa war a am certificat de mariage par force.
Waaw, war nga ko am.
Obligation la.
Oh, non.
Dafa jaadu de, c'est comme carte d'identité ci doomu aadama rek.
War nga ko am.
Ndax nga ñàkk ko du la tey dund.
Parce que Waaw.
Mais bi fa nga koy soxlawu ji.
Waaw, surtout soo dee liggéey, da nga ko war a am. Mais problème bi mooy man li ma ciy méthode lu mooy tey jii moo Daam Mbay wala Mbàkke Mbay ma nekk fee hôpital principal mënut a yor jabar. Su ko fasee, heure bu ko neexee fase ko, dem takki keneen. Waaye ki mu fase set su ne ko nañ dem tribunal pour formaliser ko, pour ñu am certificat de divorce, Mbàkke danaan ko tey suba, tey suba, tey suba. Tey Mbàkke takk na beneen jabar de, di fanaanu ci sedd bi ñu koy cuuraay. Léegi nag jabar jéemu bàyyi mun tam beneen jëkkër fii ak certificat de divorce bi duggul. Mais loolu du yoon.
Moo tax ma ne la information bay des. Jigéen bu toppee jëkkëram ci wuti certificat de divorce, mu bañ, am na droit demal boppam.
Waaw, am na droit demal boppam, mais dañ dul xam yoon wi.
Léegi nag yoon wala ñu leen war a wax.
Waaw, c'est ça.
Xam nga kii tey li ko dal, bu fekkoonte ne jëkkër ji da koo bañal certificat de mariage, mu topp ci ba sonn sottiwul, mën naa moom enclencher procédure bi dem. Yoon dana ci def la war.
Xaar ma.
Am na ay délais yoo xam ne bu ñu ko convoqué waa ji ñëwul, dañu koy jugé jox.
Mais man mi am fii, man mi nga xam ni fii laa nekk, am fi soxna, man mi. Sama frère wala sama cousin bi nekk au village, est-ce que moom, man ci yoon bi ma jaar ba am certificat, moom est-ce que moom au village am na lu ñu fa installé loo xam ni?
Effectivement, am na village, dëkk boo dem am na commune. Soo demee ci commune ba ni dañoo bëgg a takkante, mën nañ leen a defal
Mais ñoom, est-ce que am nañ information que ni dañoo war a am certificat de mariage?
Xalaas gii nag fi mu nii ñun ñëpp a koy déglu, village yëpp, village bi gën a ndaw Sénégal ñi ngi déglu xalaas. Te lii ma lay wax nii.
Léegi.
Waaw.
Ministère décentralisation nañ ñëw ñu
Fay ko, wax naa ko. Beneen bi mooy tey de da nga ma waroon a laaj tey jii.
Ndiaye, ministère yi fi war a ñëw fii ak
Bari nañ de. Waa ji nekk bitim réew te njëkk jëkkëru ndaw si ku njëkk ki. Bi ko ndaw si ne damaa bëgg certificat de divorce ndax damaa war a sëy beneen sëy. Nee ma lu ko ci waa ji tegal.
Lan la ko ci tegal?
Fay ma.
Mooy kim njëkkoon am.
Waaw, pour won la ni galgal yi jig yenn góor yi di dugal. Yéen tas ngeen ci diine, am nga jëkkër, am nga jabar, bu tukki nga, moom dafa bëgg am jëkkër, bindal këyit jox ko mu dem tribunal uti certificat de divorce, nga ne ko fay ma. Te y a beaucoup de femmes yoo xam ne loolu la ñuy dund jamono ji, dañ lay fase ba pare bloqué la, doo am beneen jëkkër.
Mais Mais léegi lan mooy problème
Mais loolu du yoon. Jigéen ñi nekk Assemblée nationale ñoo war a am fulla, am fayda, taxawal fa seen moroomu jigéen ñi, toog fa di tàccoo ko, yuuxoo ko, sarxole, amul benn njariñ. Les femmes sénégalaises souffrent.
Mais Sama laaj bi ma laajaat, ah, moom la kii laajaat fii, Julit Faye, ah, Julit Faye mu ne lan mooy importance su certificat de mariage, et c'est très important.
C'est ça la réalité. Non, loolu.
Am naa ko, keneen ak keneen am na ko, mais est-ce que xam nañ importance bi?
Tey jii bi nga ñëwee fii di liggéey, am contrat CDI, am na ci yoo xam ne tey jii dañ lay laaj ndax am nga jabar.
Bokk na ci. Bokk na ci.
Am nga jabar? Nga ne waaw. Ñun la ana preuve bi wane ni am nga jabar, nga indi ko.
Ana certificat bi. Dëgg la.
Am ngay doom, nangam ak nangam. Tey ji su sa soxna am ëmbee, tey ji groupe Futurs Médias.
Voyage bi ñuy àndee dem di voyage di ñaani ay Dañoo laaj ndax am Si si.
Dañ leen koy laaj. Dañuy laaj lool. Tey ji soo su soxna am na nekkee en état, nga dem yóbbu ko ci benn hôpital, tey ji groupe Futurs Médias mën na la fayal la accouchement baak yëpp, te loolu certificat de mariage moo la ko jox. Soo ko amul du ci dugg. Ah, am naa jabar ci ngoon ngelaw li nii rek, amul am nga jabar, day am preuve. Man kat li ma àndul mooy ja këyit gën lay jox ca jàkka ji tamit. État Sénégal war ñoo fexe ba këyit googu am valeur.
Baan fii xalaas mu mënu fi xajaat yéeg kay fi ñu toll nii wax lan mooy lijjanti problème mu kii tas.
Wax nga dëgg de.
Te nekkaat ci buum te war a sëyaat, ñu empêché ko.
Naa la wax benn affaire. Am ko coono la, ñàkk ko coono la.
Mais mënta ñàkk ci dund.
Li sëñ Abdoul Ahad Mbacke waxoon, Yàlla Yàlla yokk leeram. Nee na ñàkk oto musiba la, am oto musiba ak balaa.
Ñàkk.
Ñàkk oto musiba la. Am oto musiba ak balaa.
Dëgg la.
Musiba ak balaa.
Léegi nag moom da ngay gérer rek.
Mais nag xam nga loo xam ne dund.
Mooy comme lii aussi, am ko coono la, ñàkk ko coono la.
Mais Njaay, kuy dund da ngay def yëfi kuy dund.
Mais luy régler problème mu Kii.
Femme bi.
Waaw.
Na dem ci ki mu njëkkoon a amal.
Waaw.
Moom kooku nga koy fayee.
Waaw, non, da koy ñaan njëkk. Àdduna fii loo gis dañ koy waxtaane. Comme ñoom ñaar Yàlla.
Ay bu doyalul, Njaay.
Mais xoolal.
Waaw, loolu.
Xoolal, su amee avocat bu baax, def na erreur gaa, mais su amee avocat bu baax dina jot certificat de divorce ci sëyam bu njëkk ba. Encore système état civil bi nañ ko informatiser gaaw, defar loi boo xam ne dina permettre commune yëpp mën a informatiser seen système bi, synchroniser ko ba nga xam ne tey ji Njaay su takkee jabar fii ci Kumba, dem ngaa bu fa faa takkum ñaareel, su duggee empreinte, su duggee empreinte machine bi ni keek ni ko Njaay takk nga Kumba.
Njaay, Njaay.
Mais loolu problème la.
Waaw, mooy wane ni yow dangaa takk Kumba, signé benn jabar, yow waxoo ko Sénégalais yi.
Njaay.
Waaw.
Xuloo.
Waxoo Sénégalais yi kay ni benn jabar nga signé.
ñaan baat Ma mer gis sama bopp.
Waaw.
May la baat.
Waaw.
Wuute na.
Waaw.
Ak ma dem toog ba giif.
Waaw.
Nga xam ni sëy bi tas na, ma war laa yeewi nga dem.
Waaw.
Njaay, sama xel am ci yu bari yum dellu.
Waaw.
Ñu mel na.
Nga riiw kaset bi, nga riiw ko.
Njaay, loolu pour ma signer la ne la bàyyi naa la nga dem du yomb.
Du yomb de, ah.
Allô, président de la République, président du côté européen, Colobane, Alexandre Rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue président de la République, yaa ngi palais de la République, résidence du président de la République, bi nga xam mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de palais ba xaw naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fa ñamaat. Nu xaaran ba xam kii woote ba ko jot président de la République ko la war a fa la woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man la Mimi Touré.
Yow la?
Mimi Touré.
Mimi, lu waral sa woote ci palais bi ci waxtu wi ñu toll nii?
Waaw, li waral ma woote, suma baat nag dafa xaw a mel ni lu diis, mooy tax sax nga jàpp ni xëy na góor la, waaye jigéen ay wax, Mimi Touré.
Waaw, Mimi Touré, Mimi, Mimi, ñu ngi lay dégg. Mimi, lan moo waral sa woote?
Waaw, xam nga man dama am ak jaaxle.
Ah.
Ndax en tant que ex-présidente Conseil économique et social.
Ah.
Soo jékki-jékkee ñu naan ay audit ak yoo xam ni kenn xamut lan la.
Waaw, boo këpp nit buñ la joxee société dénk la fa xaalis bu bari nekk fa, boo fa jugee dañ lay audité, xool xaalis ba kees ga ba xam cof nañ ci wala cofuñ ci.
Waa, xam nga Mimi moom yoonam dafa leer, ndax wax dëgg Yàlla su fekkee ay affaires yu audit ak yooyu man tiituma ci, parce que man sama loxo dafa set, sama bañ naa ko ba sama salaire dama ko doon jël di ko bokk ak jaami Yàlla yi. Kon suñ jékki-jékkee jóg naan ay audit na ca dal.
Ah, kon kay yow amul looy tiit, amul looy ragal.
Man dawuma ci saala yaay coppati.
Waaw, mani kon kay yow jarul ngay tiit wala ngay am loo ci xalaat ak yooyu.
Damaa xam ne ay pexe lañu lal, ndax lii yëpp pexem Idi génnu ci.
Pexem kan?
Idi.
Yaa ngi tooñ de.
Génnu ci.
Ah waaw, baax.
Waaye nag nañ xam ni Mimi fa mu nekkoon démb ak bërki démb, tey la fa gën a nekk. Man maay jigéen ju man góor.
Tooñ baaxul de.
Dama ni Pexem Idi génn ci, maa ko wax. Waaw, dañ ko bëgg a jël nag teg ko ci sama kaw. Loolu moo dul am, ndax Mimi moom yoonam dafa leer.
Waa léegi lan moo ci yoonu président?
Président nag dama bëgg mu yemale ko. Gannaaw moom ruusaanu na ba ñëw bokk ci gouvernement bi. Waaye léegi na peccam na yem ci Baara Mbay. Mimi yooyu daaneelu ko. Yooyu yëngalu ko. Teyit yooyu tiitalu ko. Mimi man xamoon ca démb ak bërki démb. Lii xoqatalu ko.
Kon baax na.
Lii tiitalu ko, lii jaaxalu ko. Dañuy audit, nañ ñëw audit.
Da jeex na yow kay.
Man de benn mbuusu sunguf meew laa xam ni jël naa ko ca kees ga benn jour, ma xiif nii mar, ñëw jënd ci benn déng mam sunguf meew, xooyal ko naan ngir wàccee sama tension. Lu dul lii amuñu lu ma mën a auditer.
Waaw, baax na.
Bu ñu sax sonal seen bopp.
Mani Mimi.
Waaw.
Bu président ñëwee, li nga wax lépp dana ko dégg bu soobee Yàlla.
Nee ko na ko yemale. Ndax man Mimi xajuma ciy caaxaan.
Mani na sa xol seet léegi, wuy ma.
Waaw.
Votre correspondant ne peut être joint pour le moment.
Yaa xam de, yaa xam de, kooku sa problème la, yaa xam.